Sa Thiès, tey dafa mel ni mbokk moom moo la indi, ndax gis nañ nga ànd ak ki nga xamante ni mooy Fils de Balla. Li nga ki nga xamante ni Gora Sock léegi léegi dongale na waa mbokkam yëpp daal di jóg. État de forme bi nga xamante ni tey Fils de Balla indi na ko, est-ce que tey war na cee mën a bëre combat bu gaaw?
Ah, entraînement moom leen la rek, am doole, am coffre, résistance, endurance. Ah, lan nga war a bëri waat lu war ki loo jàpp war naa jeex. Waaw, liggéey pur et dur la def kay.
Mais damaa gis waa Parcelle ñu bëri ne Gora Sock bu la Fils de Balla jàpp, indil nga combat rap, combat distance nga xeex ak moom, parce que lambam yëpp ci zongale la ko teg.
Ñoom ñaar ñëpp duñu xeex. Gaw ma sax ñu xeex. Gaw ma ko. Wax ji nag mën naa bëri, waaye ñoom ñaar ñii ñooy xam ne ne ci biir géew bi de. Waaw, c'est que yor sa mbër nag daxaw naa ko waaye defal lii wala waxal lii. Non, non, yomb na. Wax ji waaw yomb na torop. Te fii géew bi fii nii ñi bëri wax ñu bëri. Boo leen fi dugaloon bu leen 100 personnes lañ war na Yàlla ñaañi wala cinq yi daal duñ ci génn, ñoo fi toog waaw.
Nga contact ak moom ci combat.
Ñoo naan liggéey ak Balla gi yëpp. Moom kay du doole, du résistance, du physique, du dara loo xamante ni war na ko ñaax. Xanaa Yàlla ñëw.
Dañoo gis combat mu teg ko ci wàllu mystique quoi.
Wàllu mystique. Boo xoolee bu simee ko nga xoolee entraîné na. Mais lamb ak mystique ñoo ànd. Loolu la ay teetal la rek.
Mais ginnaaw bi ngeen daanee ba pare ngeen di savourer seen victoire instant yi nii nii nga jógee ci victoire, loolu lan lay def ci nit?
Yàlla xam ne fàtte nañ ko. Ñu ngi ci beneen bii nga xamante ni moo ne suñu kanam. Suba la ñuy commencé suñu entraînement.
Mais yow yaa ngi waaj.
Ñi ñëpp ay waaj.
Lépp nga am de.
Pare. Ay lébu rek lay àndal nag. Xamal loo ci wax de. Lu leer laa lay wax. Ñi may àndal. Kenn ngi ne Farta Dang. Lébu la. Papi lébu la. Elas lébu la. Sama jarbaat ay ndooy lañ sant. Xanaa kenn gën leen nekk lébu. Waaw, kon man.
Mais àdduna nee nañ yow ni ngay bëree dafa arrangé Reug Reug, parce que combat rapidité ngay bëree, da ngay bëree ci kaw erreur ba da gagné sa adversaire, te loolu da koy arrangé.
Waaw, nañu tudd samay erreur may daan rek. Man bu ma deful erreur xanaa ko damay ŋànk lamb. Nañ basé wu ci erreur bi rek. Waaw, c'est que su ma ñëwee samp bañ a def erreur. Waaw, loolu damay bañ ñu yëpp ñi may bëreel. Waaw, loolu moo tax foofu may jëm.
Ndoye, dernière question bi, waa Kër Massar ñoo bëgg nga ñëw ñibbi si Kër Massar toog fa, ndax nee nañ dañuy bëgg chaque jour ñu lay gis Kër Massar nga fay entraîné par rapport ak Guédiawaye gi nga xamante ni fa nga bëree tànk.
Xam nga ñibbi si ak toog fa ça fait deux. Man Guédiawaye laa juddoo, màggee Kër Massar, dellusiwaat yor soxna, yor yaay, yor kër. Golf benn góor moo fay fanaan bu doon kilifa mi man. Lamb jaraluma ma dem bàyyi sama kër googu dem seet leneen. Bàyyi lamb moo ma gënal sax ka bàyyi sama kër wala bàyyi sama njabar, sama famille. Waaw, loolu dong la. École lañ fa am, ñi ngi ci, ñi ngi waxtaan, ñi ngi xool nan la ñu mën a organiser ba kii te foofu dafa am ndox. Xam nga ñi xamuñu nag peut-être nañ toog di wax di ratatati loo xamante ni mooy loolu. Mais école ba moom alhamdulilah ñëpp a ngi ci jàmm. Waaw.
Kon waa Kër Massar nañ jàpp ne Sa Thiès doomu Kër Massar la.
Man maa ngi Kër Massar, école de Kër Massar laa nekk ba léegi, sama kër papa laa nekk. Sama papa ko yom, bu ma ko bàyyee kan laa ko su ma ko jàppee kan laa ko jàpp, su ma ko bàyyee kan laa ko bàyyee. C'est-à-dire que nag wax du ñàkk, coow du ñàkk. École yi fu mu sa jaar yëpp nga gis, boo ci gis rek amoon na coow, mais lépp rek dañu koy waxtaane. Xam nga waxtaanu biir néeg la, dëgg Yàlla. Di ñaanal aussi sama trondoo bi suba day bëri Sadio 50, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Alxuraan.
Suba di nga ñëw stade.
Suba damay ñëwaat, waaw, ma tëj. Waaw, ah non, jaruñu may kenn du ma xaar, nañu xaar sama trondoor bi rek. Waaw, mu bëre Yàlla may ko ndam.